Bépp jaam loo tedd tedd, la nga wax lépp buñ ko fi tegee, dañuy seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko, la ca des ñu teg ko fee, benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul. Bi Imam Malik waxee loolu, jëmm ne yaquudu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Laa ziltu abgi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad maxaaha man maxa lamama. Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayob sell yam, suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam. Dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam, waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona, waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane, waxul, dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam. Kon léppam lu mu def ngërëmal Yàlla la. Bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci, moo di jëf yi nit ñuy jëf ci aada, muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu Yàlla la woon ci moom. Lépp lu mu def bu koy wàññi, benn mu ne liimaan, lislaam, lixsaan, wala mu wàññee ko juróomi ponk lislaam yi, wala mu wàññee ko ñi nga xam ne ñoo yor aras. Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami Yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nekk leen benn magasin bi mu nekkee ci géej gi, bu ñu ko masoon a dugal, dugal ci ay soldaar yoo xam ne seen kilifa ga daf leen a jëñtal ci ñi di ko soxare, di ko xiise, di ko xër li ñuy tox, di ko tuur sàngara ak lépp lu ñuy def. Nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle, seetul lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf. Mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko, kon man dama koy muñ. Ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu, ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seeni exercice, foofa lañ gisee ahlu badrin. Bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñu ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la, malaaka yi wallu woon waa Badar la wala nit ñaa? Mu ne malaaka ya. Ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci? Mu ne moo leen jiite. Booba la ne yassara lil munaa la daali war wali man qaada li maa xaaba an kulli wali. Kenn mësula dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yemul ci loolu, ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi, ba mu dellusee ba mu seetee, suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu Yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ci àjjana, sàkkal la kër ca safara. Boo jaamoo Yàlla ba war a texe, bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la wan sa kër ga woon ci safara, ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm. Boo sàgganee ba war a dem safara daañu la wan kër ga woon ci àjjana, ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm. Kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu, kër yam leen sàkkaloon ci àjjana, Sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar, mu defal ko addiyee saxaaba yi. Nga xam ne muy jaamu Yàlla koo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defee ci mukk. Moo tax mu ne wa adamil ajra bila mizaani mus junduhu basharahum mizaani. Suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko woññ, kenn du ko mesurer, kenn du ko peser. Yoola boo xam ne day wéy ba abadan, féeg ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi, maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég. Bu ma dee classé boobu Cheikh Ahmadou Bamba am na tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws, mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm, digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox. Loolu tax wali mën ne bidaayatuna lil awliyaa nihaayatun, nihaayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Waaye biir awliyaa yi ci seen bopp ñi am tamkiin laa wax, ban mënatuñoo dolliku dara ci Yàlla, maanaam maqaama yi jeex na, amatuñu fu ñuy jéggi jëm, fu ñuy rawantee. Li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat tarawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf, loolu mooy li ma waxoon ne Sëñ Tuubaa ne woon na bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi, bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi. Kon ñi am tamkiin ñëpp nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala mënu, waaye mënuñoo tolloo ci riisaay. Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan, dañu naan ngañ ji yépp la far dajale ko. L'islam bi ñu ko doon séddoo, ki jël Yàlla, jël yonent bi, jël alxuraan, kaaba gi di ko siyaare, dana naqaree gañe personne.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.